Waa Holding Events moo leen di may seen revue de presse wolof ak Faldamel. Ñoom Holding Events fas yéene fee indi nag le chanteur du peuple, waaw, Sidi Diop à Thiès le 18 mars. Holding Events, événementiel autrement. Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan moox la li xew ci réew mas kono sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne L'Observateur ngay xamle ni sa Joal la fa xew a yéeme te doy waar. Benn xale bu jigéen day moo yàq yaxeet as ndaw soo xamante ni daa topp ka nga xamante ni moom lay bëgganteel. Yëgle kaay gi ne di ab rivalam. Xale bu jigéen ba day góorgóorlu na ba xaw a nangu ki nga xamante ni moo di faru ndaw si, waaye ndaw sa moom bolewu cay waxam. La mu def moo di fexe lijjanti ba am photo yi xale bu jigéen bi nga xamante ni moo di rivalam fu mu nee dungu, mu daal di koo jër partagé mani la ci internet ba. Ay ca muy gaaw, tey la leen di mani tey du altine. Ah kay, semaine bi de enquête yëgle kaay am na nu mu ko dippee. Moom day ne semaine sous tension la dippee bi la semaine ayu bés bii nu ne, te dara dara waralu ko lu dul procès Sonko Mame Mbaye Niang ak woote bi nga xamante ni moom la waa Yewwi Askan bi woote manifestation le 14 ca Ndakaaru Njaay Jal Jom, meeting le 15 mboole seen département yi nekk ci askan sunu gaal gi yëpp. Yëgle kaay gi ne ñoom waa Yewwi Askan Wi fas yéene fa amal ay manifestation. Ousmane Sonko day noon na ñu tere ko, ñu ñàkk ko ko tere, maanaam ñu jox ko autorisation, ñu ñàkk ko jox autorisation la yemale. Lu am ba des daal, li mu bëgg dina ko def. Alerte Quotidien yëgle kaay ni ma ay bés di semaine bi ñu nekk kay, yàlla nañu Yàlla musal ci ay jàmm day lañu ciy ñaan ak lu mën a xew daal na jàmmaam. Waaye yeewu ni dañuy meeting mars laa la wax. Yëgle kaay gi ne waa APR day la ñu fësal xamle ko moo di ñii day dara bëgguñu koo def lu dul déstabilisation du climat social, jaxase réew mi rek lañ bëgg. Le Mandat yëgle kaay jox kàddu ki nga xam ne moo di Mamadou Lamine Massaly, PCA ONFP. Ah, kooku mooy njiital parti UNR. Yëgle kaay gi ne ma moom Mamadou Lamine Massaly yekk na lu mel ne xeme waa Yewwi Askan Wi. Mamadou Lamine Massaly kay mayu leen dara dara laa la wax. Moom day ne Yewwi Askan Wi mbirum politique mi jaral na ko lu ne, bëgg lu dul saboté ka jalgati réew mi, lu ne war nañ ko mën a def nag ngir kar ko. Tey Turbine yëgle kaay jox kàddu moom Mamadou Lamine Massaly, mu naa ñun opposition bi dañoo sonal. Ma ni Sénégal laa la wax, bu doon ni néegub luyaas la, dafa mel ni opposition bi ñoo ko luyee, mel ni ñoom daal ñoom moom réew mi, lu leen neex def, lu leen neex baax, duñu ko nangu laa wax. Le Quotidien yëgle kaay ni ma ak lu mën a xew day ci lu jëm ci wàllum manifestation opposition gi war a am ni ki le 14 ak le 15, APR day ma ngay préparé wu ab contre offensif am. Li Quotidien yëgle kaay ni ma ka nga xam ni moo di Thierno Medina Tall ci ziarub annuel bi ñu amal boobu El Hadji Mouhamadou Seyni Dini Ba, moom day ma ngay assuré njiitum réew mi président Macky Sall, ma nga naan ko segam yaa yor fitt gi, genn flèche gi nga xamante ni moom la ñu yor yow lañ koy jox nga diir dóor mu jam. Thierno Omar dem ca Thiès kaay itam day ma ngay ñaan jàmm ak salaam ci réew mi. Moom day nee nan fonk kilifay diine yi ci réew mi, fonk kilifay aada yi ci gàmmu gi nga xamante ni moom la doon amal ca këram. Ma ne ko njiitum réew mi président Macky Sall yebal fa délégation, jëwriñ ji di Pape Amadou Ndiaye docteur dee ko jiite. Yëgle kaay gi ne ma Abdoulaye Dieye njiital AIBD teewoon na, man la maître kan laa la wax Abdou teewoon na, ba ci ki nga xamante ni yëgle kaay gi ne moo di borom terrain yi di El Hadji Mor Gueye soppee nabi social, moom itam day teewoon na. Omar Dem day yëkkati ay kàddoom naan nguur gi na may taskatu xibaar yi ay hectare ma séddali leen ko ndax yittewoo nanu ko. Dem ca L'évidence yëgle kaay mu ne taxaw leen bu leen jógegul ca Thiès. Mani Fatou Dior Diop day yëkkati na ay kàddoom ne candidat idéal pour Benno Bokk Yaakaar ci 2024 du kenn ku dul doomi Thiès kaay jii di Idrissa Seck. Café day balaa neex saf jar. Revue de presse du jour ko xamle. 24 heures yëgle kaay joxati ko kàddu moom Fatou Dior Diop, waxate la mu waxoon ni candidat idéal daal Idi la. Mandat yëgle kaay ne ma AFP mu Ngunjaan, waaw, ñoom day kañu investir du kenn ku dul Alioune Sarr. Ñu jóge fa dem ca Gossas, jeunesse su Benno Bokk Yaakaar ba ni Macky Sall. Yor yor yëgle kaay jox kàddu ga Abbas Fall, moom day yëkkati na ay kàddoom naa njiitum réew mi président Macky Sall daa ragal parti bii di Pastef ak leaderam. Cey Les Échos yëgle kaay nga naan Tiwaawan ci jëmi boppam day ma ngay sant ak gërëm di remercier ki nga xam ni moo di njiitum réew mi président Macky Sall ndax taxaw gi mu taxaw xalif général bi. Yëgle kaay baa nga naa ma avion spécial la ko jox ngir évacuation, jël en charge li nga xam ni moo di ab sécurité am ak wér gi yaramam ak mboole seen lu xalif bi yittewoo. Ndeye Fatou Ndiaye ne li tax réew mi yëngu de dara waralu ko lu dul question troisième mandat gi li moo ndax ci yooyu la jongante Karim Wade dina ca bokkam déet. Bés bi le jour yëgle kaay ne mbirum procès d'amnistie bi mi ngi ci loxoy njiitum réew mi président Macky Sall. Moom njiitum réew mi ci jëmi boppam moo ci war a wax, wax ceeg ñi nga xamante ne ñoom la ci war a waxal ba nuppi nag daal di yóbbu mbir mi ca assemblée. Daouda Wade yëkkati ay kàddoom ne njiitum réew mi ci jëmi boppam moo war a xool ana fan lay jaar ba mbir mi am. Tribune yëgle kaay ni ma Karim Wade ak Khalifa Sall day ñoo am situation en 2019, te kat ñoom waa kër Karim Wade ne ñu ña ngay waaj élection yi 2024 yi de. Bu nu sukkandikoo ci Ibrahima Madior Fall, dossier bi ci jëmi boppam mi ngi ci loxoy njiitum réew mi. Njiitum réew mi day kontaan na, ma ni réew mi pa ànd maase booloo di sàpp dëggi ndaat saay ci gaynde yu ndaw yi la di U20 yi, les lions. Soo yëgle kaay gi ne rij rijee nañ ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Gambie, won nañu Gambien boys yi ni leen duñ seen moroom, ay dëkkandoo lañu nag, ñaari kër yu jëlloo, waaye nag bu raak amee xam ngeen ni ñoo leen ëpp fuuf, man leen fuuf, ëpp leen doole. Vox Pop yëgle kaay ni ma football ci Afrique gi nu nekk ci man fuuf ëpp ci doole du kenn ku dul askan sunu gaal. Xoolal kaan ba ñoo ko jël, bisocor ñoo ko jël, CHAN ñoo ko jël, U20 yi tamit ñu ñëwati jël ko. Ñoom kay wane nañ ni ay gaynde dëgg lañu, ay roi lañu te seddu ñoo trophée yi kenn Laax ci réew mi le. Ci du Quotidien yëgle kaay ni ma le Sénégal encore au sommet, ña nga ca kaw ñoom gaynde yi. L'Observateur ni ma may ma ma wax ca, ma ne ko looy wax? Munu ma Sénégal roi d'Afrique, ndax du moroomu gaañi. Ma ne ca kaan ba ba nëgë ni ñoo jël ñoom day lu nu fu teg ñu xuuf paa. Gaynde yu ndaw yi day jaar nañ ca seen tànki mag ya. Yëgle kaay gi ni ma gaynde yi day dañoo raafale, xuuf paa la ñu def, jël lépp laa wax. Ñoom gone yi kay ñooy meilleur ci lépp. Lamine Camara meilleur joueur, Pape Demba Diop day ku ne xam na ni mooy meilleur buteur, seen coach bii di Malick Daf mooy meilleur entraîneur, Lamine Badji di suñu góol bi nga xamante ne mësta nangu ñu dugal ko genn bii mooy meilleur gardien. Libération yëgle kaay ni ma kaa ñu dem nag fa nga xamante ni moo di ca Saint-Louis, ñaari nappkat de ñoo doon gita ngaas ca gaal ga. Am mbeng mi de am kunta ba lan ko tëgg laa la wax. Yëgle kaay gi ne ci los wi piq wu metti laa wax, xamatul fu mu nekk. Yëgle kaay gi ne ba ni sëmbax ca ndox ma. Yi Njaay mi nga xamante ni moo di capitaine u gaal gi de, yëgle kaay gi ne dañu woon na ñépp noppi bu kenn wax, moom mi nga xamante ni moo def jëf ji. Ay kenn ca ña nga xamante ni ñoo duggoon ca gaal ga, yëgle kaay gi ne moo dem ca police day wax mbir ma lépp ni mu demee de A à Z ba nu jàpp ki nga xamante ni moom moo di i Njaay mile. Waaye yëgle kaay gi ne am mbeng day gisees nanu ko ca ndox ma, waaye dañ ko fekk mu faatu, mort sans vie la ñu gis. Të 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 yéemeeti na te doy waar. Sëy laatir buy baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, doomi ndey yi, doomi baay, yéen ñëpp bigg naa leen, jox leen seen wàccuwaay. Mbokk yi, gis nañu ni ngeen nu teewloo bu baax a baax ci samedi gi nu génn. Kontaan nañu ci yéen itam bu baax a baax a baax. Doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen ñi ñuy teewlu la. Ba tax na kon biggee nañ leen, kontaane leen itam bu baax encore une fois. Mbokk yi, xarit yi, ñu nuyu leen rek, nuyu képp koo xamante ne rek yaa ngi ci réew mi. Waa nag ay nit nan la ñu mën a àndee di nappi nag, ah nga tëggum kuntaa ba ka nga xamante ni moom nga nekkaloon nag, ah wéq ko ba mu perte connaissance ba dugg ci ndox mi nii ba faatu nii. Waa lii nag duñ ci wax nii nii lees ko yocc. Waaye yow kee dil aw jamaaleem, jël ay photom sànni ko ci li nga xamante ni moom moo di internet bi nag. On est dans quel pays? Xaaral, xaaral, non man dinaa ñëwaat ci gaal gi. Xoolal ki nee naa ñëwaat ci gaal gi. Gaal gi kat dafa yéeme. Ah ba noppi nag moom capitaine bi def mbir mi ne xew naan gaañi bu kenn wax yee ah na yem sunu biir. Tet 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 tet. Ah ku am fulla kenn ca ñoom ñaadam ñaadam yi ba ca police waxe lépp. Ah bakkan dafa foor. Loolu ku ko tëddaale wala nga ñibbi wala ku sa kër ne xiim wala nga toogaale ko mu leer na ni doomi jàmbur jë ni wër nga ca ndox ma, yow nga toogaale loolu ni xiim. Ah est-ce que di nga nelaw ak bopp conscience tranquille? Loolu wolof naan conscience, tubaab naan conscience tranquille, xel mu dal wolof di ko wax. Est-ce que di nga ko am yow? Ah moo tax it kenn ca ñoom dem na boole ji fa mbaxane doone benn bañ a boole. Ah ba nu teg loxo ki nga xamante ni moom moo sant Njaay Jaata Njaay moom mii nag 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 nag. Ah waaw, kafe gaa ngi noonu mbokk yi, nanu ko xelli. Ma ne ko nanu xelli kaasu kafe yi, nanu ko xelli. Ay ca mi ngi noonu. Waaye mi ngoog, mi ngoog. Ñu nuyu Cheikh Omar Diop, sama xarit, sama genn wàll, maa ngi koy biggee. Aboubacar Daabo kenn la ci man itam, maa ngi kaa nuyu. Di nuyu El Hadj Sakho bu baax a baax, Papa Diop maa ngi koy biggee, Dame Kunta maa ngi koy nuyu, Pullo kenn la ci man, jaajëfal naa ko, ñàng lëy maa ngi koy nuyu, Soda Mbodj maa ngi koy biggee bu baax a baax, Jibi Ba nuyu naa ko, Laat Diop Laat maa ngi koy biggee, Mbaykan maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ab sa géy di nuyu Ndumbetin, di nuyu képp koo xamante ne rek yaa ngi nuy teewlu. Mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, bàyyiwuma kenn, doomi ndey yi, doomi bàyyi mu bëgg naa ñëpp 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 fu nu waaye di teewloo rek maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Mbokk yi, kon nag ayca mi ngi noonu, sama xarit médecine traditionnelle Absa, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di bëggee képp ku ñuy teewlu nag, bàyyiwuma kenn. Mor Sarr Ndiaye ñoom, Aïcha Ndoom ñoom, ah Aminar Mbacke Ndiaye sama xarit maa ngi ko nuyu. Waaw, nuyu naa ñëpp, bàyyiwuma kenn. Waaw, ayca mbokk yi, kon ba suba ak jàmm ak salaam. Ah la Lion, la Lion sama xarit ki ne sey madame Camara, maa ngi koy biggee, biggee ñëpp. Mbokk yi, jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam.